Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa foofa nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Waaw, nañ dem waay.
Dame, nuyu naa la.
Ouzin, ziar naa la.
Ci loo ne?
Sant Yàlla wër.
Mais di la encouragé ci combat bi nga xamante ni ci nga jógee diggante ak ki nga xamante ni mooy Modja. Naka nga waajalee woon combat bi?
Waaw, du ñu lu sant Yàlla rek. Jul si yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur. Di massa waa Parcelles yëpp, di leen jégalu. Parce que xam nga làmb moom noonu la mën a demee. Waaj nañ ñu war a waajee. Lépp lu ñu war defoon nañ ko. Mais tamit suñu borom moom moo yor dernière décision. Bu ñëwee dañ koy sant Yàlla, xam ne carrément lii lu gën si ñun la.
Lan nga jàpp ne moo la ñàkkaloo keroog bés?
Excès confiance.
Confiance bu bari.
Bëri, waaw. Maanaam li ma ko séddale cër premier mi-temps bi, séddoo ma ko cër deuxième mi-temps bi. Loolu moo ma ñàkk lool.
Dame Sène dafa bëggoon wane boppam kutoo kut waa làmb xam ne Dame Sène am na lu bari lu ne ci moom te yeewoo.
Waaw, xam nga làmb moom lépp ngi ci biir te booy dama ngay waaj lépp. Amaan nag yéen bopp moo ma daan. Bëggoon naa tey teel a yeewu supporters yi ba jël ma guddeel, ndax ki may bëreel bërekat la, man tamit bërekat la. Ma foog ne carrément su ma taxawee danañ jàppante bëre. Ma bëggoon ñu jàppante ngeen ma bërante, ku nekk wane sa morom, mais far Yàlla dogal moom li moom mu exploité ko mu demee noonu.
Mais premier mi-temps bi, premier songante bi nga dóor ko, gëdd ko, tuuse ko mu génn. Mais bi mu demee ñëw ñu gis mu accéléré la. Bi mu accéléré moment boobu, pourquoi pas taxawoo diglu?
Bi ma accéléré ma ko doon aspiré. Léegi ma ne comme kii comme mer na, xaaral ma dóor, xaaral ma dumaat ko. Léegi mu defaatee gauche gauche pour taxaw fi may taxaw rek agsi na.
Paquet.
Paquetam, mais man bu taxawoon moom dama koy song si.
Bu taxawoon yaay dem.
Man li ma bëggoon def moom la ma def.
Kon li nga su ma déggee daal mooy li nga waajoon ci combat bi yëpp jotoo ko.
Waaw, jotuma ko bëri wax dëgg Yàlla. Parce que lamb waaj naa ko waaj métti, waaj bi yàgg, maag gars yi ñu doon ànd. Heure bu nekk jóg nañ ko fu ne, dem nañ fa entraînement. Dëgg Yàlla, mais li ma ko foogoon noonu lay demee demewul noonu, mais sant Yàlla. Parce que ñun ay julli lañ, toor ay ndongo daar lañ. Lépp lu dal la suñu kaw dañu koy sant Yàlla, xam ne carrément nii la mën demee. Di massa waa Parcelle encore une fois.
Mais nga daa bi nga daanoo ni nga réagir mu leer na ne dafa mel ni waxuñ la woon loolu wala da nga koo gëmul woon.
Non, dama am mbetteel quoi.
Da nga am mbetteel.
Waaw, parce que gëmu woon loolu. Parce que gëmu woon lamb ji fa lay jeexee.
Mais bi nga ñëw ko nga andi mbooloo mu bari, macha Allah, ñu gis la ni nga yëngalee stade bi. Moment bi gannaaw combat bi jàll na, ñoo ngi lay propose adversaire.
Waaw, gars yi ñuy wax, mais instant pour l'instant nii sama mi ngi tëj. Baal ma xaar gars yi pare ñu xool combat bu baax.
Un mois et demi la rek.
Waaw, sama mi ngi tëj. Baal ma xaar gars yi pare ñu xool combat buy jël ko waaye la si leneen. Parce que ñun loolu si métier lamb rek la ñu am, amuñ leneen.
Kon Dame Sène ñu mu war a bëre.
Waaw, bàyyi naa ko ci loxo amateur yi. Man kuñ ñu Dame Sène kii war a bëri rek moom ma bëri moom. Amu problème boobu, amu jafe-jafe adversaire.
Noonu nga gisee Bécaye?
Waaw, adversaire ñoo am jafe-jafe, mais man amu jafe-jafe.
Naka nga gisee Bécaye?
Waaw, Bécaye koo gis xam ne macha Allah moom jàmbaar la, moom chaque jour da ciy nekk. Kooku neex naa gunge, ku ñeme li muy def, ku ñeme li muy def neex naa gunge ak jàmbaar la. Di ko ñaan si boobu suturaal ko may ko ndam.
Mais muy bëre ku mën a bëre Boy Jules.
Ki muy bëre tamit champion la, Boy Jules. Xam naa ko bu baax, champion la, ku mën a bëre la. Mais tamit de toute façon Bécaye la ñu xam, moom la ñuy yéene ndam, di ko ñaan si borom defal ko ndam ndax jàmbaar la, am kat la, da lay jaayante, day liggéey. Yàlla na ko suñu borom wallu may ko ndam.
Kontaan naa ci yow.
Yaay Ouzin, merci.
Agogo, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm.
Mais keroog bi nga amee sa ndam ba léegi Agogo kenn xamul ci lan la nekk, moo ngi toog jàpp ñaar.
Ah kay, xam ngeen si li may maa ngi si làmb ji, maa ngi continuer entraînement yi par rapport ak ñi ma bokkal écurie ñu nekk ñi am combat dëkk Parcelles ak sunu waa écurie ak ñëpp ñu ngi si di continuer entraînement yi, ci loolu lañ nekk.
Mais am na lu ma doon dégg ci wewu bëy, dégg na maa ngi doon dégg benn grand combat fu mu toll.
Waaw, ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy wax, xam naa ne moom léegi rek carte gi leer.
Fi mu toll nii noppi nga.
Waaw, noppi naa, aw ma choix man dama dénk bopp sam bopp Matar Ndiaye ba ma duggee si làmb ba léegi man Matar moo ma yor. Matar ku mën a bëreel ak kii rek kooku laay bëreel.
Maanaam mun naa am sama bëgg-bëgg, mais moom bu ne lii lii la ñuy def, loolu la ñuy def, aw ma ci leneen.
Lan ngay wax amateur yi xaar Bécaye ak adversaire bi ñuy wax, lan nga leen di wax?
Waaw, Bécaye dama koy conseillé rek mu xool ci li nga xamante ni moom lañ génn. Par exemple tey boo xoolee comme ni ko Dame waxee, Dame combat am bi passé, Dame boo année bi yëpp benn combat boobu la ko waaj, da kaa waat nag, da kaa waaj ba jekk. Mais comme ni mu la koy waxee nii, boo demee ca làmb ja am confiance ak fukk bu ëpp, booy juum doo ko yëg. Waaw, su ko defee moom tamit mu ànd ak dal rek, fexe am lecture combat et respect bi bañ a ëpp. Mais respect bi dafay ne foo respect bi ne fa, mais mu bañ a ëpp. Respect bi ëppee rek boo moytuwul da ngay waye di, mais respect bi dafay nekk, mais ñàkk respect bu jotee rek def ko après mu jeex. Ay ñoom Franc bu ndaw, ay ñoom Ndiaga Euro, Anaconda ak Franc bu ndaw ñoo bokk bés journée Ibulaay bi. Di lay ñaan Yàlla may leen ndam digganteem ak Alliance Biram Anaconda.
Réparé.
Réparé yaa ma gën a xam. Réparé Beka, réparé ak Franc bu ndaw la, Anaconda Alliance Biram. Alliance Biram kii la mujjee daan Bécaye mii. Kon combat bi, combat Alliance Biram Anaconda sunu combat la, sunu combat écurie la aussi, écurie Sakko xam-xam Biram Ndiaye. Ñu profité tamit di nuyu sunu papa jooju Biram Ndiaye, di ko ñaanal jàmm, ñaanal ko wér, yàlla na ko Yàlla yokku wér, bàyyi ko ba mu yàgg lool. Alliance Biram Anaconda respecté ko, bu ko respecté rek am naa yaakaar ne jël bu rafet lay doon, jël bu rëy, top 5 lay doon ci kàttanu Yàlla.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa gën a bég.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg ko ma taxoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëya mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Dem waay.